Tey dañ fi teew ngir waxtaan ak askanu Sénégal, waaye ngir waxtaan ak àdduna. Waxtaan bi xëy na habituellement dañ ko doon dooree ci làkkum, dañ koy dooree ci wolof, après ñëw ci nasaraan bi, xëy na après ñëw même ci version anglaise pour la presse anglophone. Ñëpp xam nañ ni xew-xew yi am ci réew mi dafa mel ni am na ñu pareegul de, bu ñu teewloo rek ñu tàmbali. Xew-xew yi nga xam ne moom la ñu weesu, mën naa ne sax di ko dund ba léegi, amaana ñu bari doon nañu xaar dégg ci kàddu Pastef, maanaam ci lu officiel. Mbokk yi, suñu réew kenn umpalewul ni àdduna bi yépp moom la ñu teg bët. Li ko waral nag mooy dafa am lu fi xewoon xewaat fi, maanaam lu fi amoon amaat fi, waaye ci anam yu gën a doy waar. Ba mu fi amaatee nag dafa jur ay jëye yu doy waar ci askan wi, ci suñuy njaboot, ci suñuy rakk ak i mag. Moo tax ñuy door ci suñuy kàddu di présenter suñu ay condoléances mbooleem ñi nga xamante ne ni ñàkk nañ ci seen bakkan, maanaam ñi ñu wooyee les victimes de la tyrannie wala les martyrs du mois de juin, parce que y en avait mars 2021. Mars 2021 wàññi woon nañ lu mat 13 doomi aadama, ay ndaw yu ci ñàkk seen bakkan. Juin 2022 ñi wàññiwaat ci ñett, waaye yi weesu ñi ngay wàññi, wàññi bi tëw a jeex, ndax saa yu ñu xëyee ñu annoncé ñu yu bees ñoo xam ne ci blessé yi nga xam ne ñu ngi nekk di génn àdduna. Ba suñu équipe yi ci liggéey recensé gum nañu daanaka lu mat 26 yoo xam ne ñoom am nañ seeni tur ak yépp, waaye ñu ngi ñuy wax ne am na ñeent yoo xamante ne nii identifié guñ leen. Ñu ngi déggaat nag yeneen ak yeneen, waaye ñun dañuy basé wu rek ci remontée d'information équipe yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi te di leen toppatoo. Loolu nag mbokk yi mu nekk lu doy waar, ñu ci massawu mbooleem sénégalais yi, di présenter suñu condoléances famille yépp. Dinañ ci ñëw ci lépp loo xamante ne ni nisër nañ ko par rapport ak loolu, waaye di massawu mbooleem ñi nga xam ne ay blessé lañ ci, mu nekk ay blessé yu graaw a graaw a graaw yoo xam ne foo leen ko natt weesu na ko. Ñii dañoo damm, ñii bassin, fracture bassin la, ñii épaule, ñii tànk, ñii ay bal. Jot nañ leen seeti, waaye li ñu gis ñun daf ñu yéem. Loolu nag su amee mbokk yi, dara waralu ko lu dul ñoo xam ne dañoo taxaw fekk ay sénégalais yoo xam ne dañoo jàpp ne jot nañu delloo seen bopp seen réew ba mu jeex tàkk, taxawal kuréel, indi wuñu benn arme bu dul un projet de société wala benn programme boo xamante ne nii jàpp nañ ne moom moo mën a génne Sénégal ci guuta gi mu nekk. Ba ñu ko indee dañ koo dëxëñ ci ay livre, waaye dañ koo fësal ba sénégalais yépp adopté ko, ba projet bi nekk ci xolu sénégalais yi comme ni ñu koy waxee. Ñi ñu jàmmaar lool wala ñi ñu jàkkaar lool amul leneen lu ñuy indil lu dul fitna, lu dul xoqatal, lu dul faagaagal, waaye yematuñ ci mooy ñu bokk ak ñu dee lañ yemale ñoom. Loolu nag dafa nekk lu doy waar mbokk yi. Ca anam yañ koy defee moo gën a yéeme, moom la ñuy woowee folie meurtrière wala les bavures yi nga xam ne remarqué nañ ko, parce que dañu toll ci constat li am, ndax gis nañu ñoom ñu génn joxe seen ay version. Bu ñu neexoon duñ si ñëwaat, ndax bañ joxee seen ay version à la minute près askan wi leeral nañ ko ba mu set wecc que ne dara amu ci. Waaye li ci gën a ñaaw mooy communauté internationale ñoo ko démontré waat, wone ne dara amu ci. Presse étrangère bi di ko wone, Sénégal nekk risée wu àdduna bi, mu nekk gàcce ci ñun ñëpp. Moo tax am na luñ si waajal ci wàllu xëy na Ay vidéo yu ndaw yoo xam ne dina firndeel ñan ñooy ñu violent yi, ñan ñoo yor nervi yi, ñan ñooy duma askan wi, ñan ñooy faagaagal askan wi, ñan ñooy tiire ci kaw askan wi. Du sax jar commenter parce que les images parlent d'elles-mêmes. Dañuy li ñuy wax dafa leer nañ, te dañ ci artu woon, defar ci woon benn film boo xamante ne nii ci événement mars 2021 yi la woon, interroger ci ay Sénégalais yoo xam ne ñëpp ràññee nañ leen, ñu artu ci, artuwaat ci l'histoire des nervis wala des milices wala des mercenaires yi nga xam ne bu ñu ci jógul suñu réew dina nasax. Loolu nag dafay daa di leeral yëf yi, bu ko defee ñu mën a ñëw nag ci argument yi nga xam ne gouvernement bi joxe na ko. Donc dama leen di bàyyi ngeen teewlu ko, yéen ñi ngeen xamante ne nii yéenay taskatu xibaar yi, su ko defee après ñu yeggali waxtaan bi.
Ñii xool ñii xool leen day tiire de. Moom ñoo ma présidence amul leen lu ñuy def lu wër si mbedd yi di tiir, di tiir, di tiir si kaw 4x4 yi. Bal bal ñu ngi nii, quatre lañ, quatre.
Sànq ba léegi maa lay woo. Sànq ba léegi maa lay woo, yow foo nekk? Sànq ba léegi maa lay woo, yow fan nga nekk? Fan nga nekk laa bëgg a xam. Fan nga nekk? Non, depuis sànq maa lay woo, depuis sànq maa lay woo, depuis sànq maa lay woo, fan nga nekk?